Dëgg loolu bëgg naa moom aussi sa nga revenir si mooy Sénégal ci boppam moo taxaw, ndax fi mu ne nii xeex bi guerre d'ego la, combat de coq ci biir Pastef. Loolu lay dëgg. Léegi Pastef dafa am ñaari camp yu clair et net, yu leer, mooy clan wu Ousou Pastel mu sell mi ak clan wu Jomaay. Clan wu Jomaay nag mooy clan bu gën a silencieux, ñoom du ñu wax dañuy def, waaye ñi ngi def. Clan bee boo xoolee bu baax porte parole yi officiel yi, Guy Marius Sagna mi nga xam ne moom mi ngi doog pëtaxu ci kii bi, moom léegi chaque jour dina bind gàtt gàtt trois postes, ak Reug Reug Bodian ak i tamit kii nu mu tuddati, ñett lañu. Reug Reug Bodian.
CDC.
CDC, non, si CDC temps yi dafa mel ni. DG Mbedd temps yi daa mel ni côté bee la bokk.
Ah.
DG Mbedd dama ko soupçonné ne côté Bass la bokk. DG Mbedd dafa mel ni ku transhumé ci biir ci côté Bass. Dafa transhumé. Y a des transhumants ci biir kii. DG Mbedd daa transhumé ci Bass. DG Mbedd bindatul.
Am na ñuy fippu. Am na ñuy fippu day.
Ah, am na ah.
Ah.
Ah bon.
Am na ci, waaw, am na ci ko fippu.
Am na ko fippu tey ki xataraayu.
Waaw.
Waaw.
Tey kay lim def ci lim bind ci ay publication sax moom daa bëri lool.
Yónnee ma ci benn fi ma xool kii, ma xool ko, yónnee ma benn fii ci téléphone ma xool. Léegi damaa bëgg régie nga tegal ma.
Soo ba léegi mu ngi ubbi ay front rek.
Ah bon, mi ngi xataraayu suba ba léegi. Non, fi ñu toll nii ñun ñii seen reyante bay ñu may jàmm. Waaw, yéen page Facebook ma xool.
Présidence bu nekk.
Xoolal kii régie tegal leen ma lii Madiambal wax ci débat, après ngeen enchaîner ci commentaire yi Jomaay yooyu, tegal leen ma ko léegi ma xool. Ah, gis naa ko, gis naa kii te pourtant moom kii daa bokkoon ci booyu kee.
Waaw.
Kii daa bokkoon
ci booy kee la bokk.
Ci booy kee ne Messi. Ci booyu kii la bokk, mu jaay dindi.
Mu jaay dindi, waaw.
Waaw, moom ci booy, waaw, ci booy, ci booy, mais dafa mais moom day ngarale, moom day ngarale kii situation am dafa desee kii, ndaxte moom day def nii. Xam nga tamit DG Mbedd noonu la commencé, ñun CDC la ñuy woowee DG Mbedd.
Waaw.
DG Mbedd kee moo doon nervi de Reug Reug Bodian, mais après on s'est rendu compte que Reug Reug Bodian moo gën a nuroog turam, ñu moo tax ñu ne ñu bàyyi nervi DG waa Diouf Bodian. Mais CDC moom daa transhumé côté Bass, moom ci Bass na moo tax temps yi dafa xaw a wàcc kii bi. Mais kii ku bees la, kii xataraay kot bu bees boo xoolee tamit.
Tey la xataraayu.
Tey la xataraay te ba et puis moom boo xoolee dafa mel ne mi ngi adopté même stratégie que DG Mbedd, ndax DG Mbedd nii la commencé woon di def nii naan nii jékki-jékki rek pëtaxlu fële. Mais moom ci kaaw mu jaay din la bokk. Donc léegi moomoo ñaar yi ma bëgg a indi régie tegal leen bu njëkk bi mooy Madiambal nee na une mission du FMI sera à Dakar à partir du 19 août 2025. Loolu semaine prochaine.
Dans 3 jours.
Dans 3 jours, merci. Elle avait été convenue entre le président Bassirou Diomaye Faye et le directeur général adjoint du FMI. Une réunion vidéo préparatoire entre le FMI et les services du ministère des Finances s'est tenue sans le ministre Cheikh Diba. Lii nag xawma ndax Cheikh Diba dañ ko dafa demoon génn naan ndox wala dafa nekkoon Touba di màggali, wala boog da doon nelaw yëgul yëf ya, wala dañ ko ci isolé, wala. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Diba mii dina ma jaaxal lool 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 bu Diomaye jéngoo ba remanier gouvernement bi, dina ma jaaxal Cheikh Diba nekkaat fa ministre des finances. Ndax ci li ma dégg, ba ma kenn woo, ci li ma dégg moom Mujahideen bi ça va pas. Te Mujahideen bi, ah waaw, dégg naa ko, Mujahideen bi moom nii Diba ak kee te justice ñoom la Mujahideen di bañ a gis si photo. Mujahideen bi bëggul soppul Diba mii nga xam ne Diba nag te Diba du ñeex ñebbe, ndax Diba dégg naa bu big ba ñu bindee protocole ba, Diba moo abale big ba. Diba moo joxe big bi, kii signé, mu jëlaat joxewaat kee signé ak kii signé. Xam nga Diba mii kon boo ko bëggee ba wax yóbbu ko ca mëbës bu waa dina xataraayu.
Waaye ñun suñu yoon nekk si yàlla seetaan xeeb dool yi. Léegi nag loolu la Madiambal tamit, Madiambal temps yi dafa mel ni def na sa rentrée politique. Madiambal temps yi, man maa ngi jonkanti buntu Twitter am. Man tax na sama ba muy bi compte Twitter ndax amoon compte Twitter. Waaw, lii la Madiambal génnee. Après indi ma nag Diomaye bi nga xam ne actuellement patriote yi, clan wu mu jaadin bi danoo foog ne kuluna la ñoo. Est-ce que ñoom foog ñu ne Diomaye mooy patron, mooy jiite kuluna yi? Ndax Diomaye léegi lu mu bind démb ne Ascension la bindoon di souhaiter kii bonne fête Ascension. Commentaire yi plus de 1000 et 2000 presque commentaire. Diomaye dégg na xeetu saaga bu ne saaga nañ ko fa. Fàttali nañ ko ne ko dangaa bëgg a war mu jaadin bi. Jabaram ji kii ndeysaan deuxième dame Absa, dama kaa mujjee yërëm. Absa moom guddi ñu toll yàq nañ ko melelaan. Absa moom fu mu génnee ñu yàq ko melelaan. Daay taggaale ndax Absa tam bind na, Absa aussi bind na di souhaité xaw ma lan, di def benn genre kii Touba, def benn genre résumé xaw ma lan genre Touba yooyu, di wax daal ay action sociale yu mu fa def. Waaye commentaire yi saaga ndey sa am na fa. Ba première dame kii xool waa gis nga xool kii lu ko bindal te yi ñu ñoo tànn commentaire yu gën a baax yi, yu gën a potable yi. Saliou Gueye ne dossier justice pour li ngeen doon pour li ngeen diggoon Sénégal anamu ay yu salaas. Kee Marie Khone première dame moom la patriote bëgg. Loolu yëpp li ko waral mooy photo bi nga xam ne régime wala lam photo boo xam ne ndeysaan Absa Faye la première dame ak magam ñu mbokkal ndey ak baay di deuxième dame Oumar Youm. Ah waa deuxième dame Oumar Youm moom photo boobu ñoom seeti ji soxna Baali Muntaxa, photo booba leen metti ba ñu rey génn di rey seen bopp. Nee nañu kii lu tax Absa lu gën a grave mooy dañ ne nekkate Absa mooy contrôler Bas.
Loolu lañ wax.
Waaw, nee nañu Absa mooy contrôler Bas. Neen Absa nee na ñooy yaay Absa mooy diriger Bas.
Parce que yooyu waay.
Waaw, mais moo tey jabar bi diriger jëkkër ji. Léegi mais ñoom léegi ñoom def naa seen een ci Absa, ñu ngi ko jëlee ci bañ ne Absa da doon rayanteeg mu jaadin bi, ñu jëlee ko ci een daan ne léegi ba pare Absa ñu gën ko een ndax nee na njëkk da yooyu yaay Absa moox jabaru Omar Youm bi ñoo bokk ndey ak baay. Jabaru Youm ñu dem loqati nañ ko vidéo yoo xam ne il y a 150 ans yu mu nee man kat xoolal kii nee na Abdou Guèye ne ba tey ci commentaire Diomaye nee na ko les patriotes ne sont pas contents de votre démarche. Sachez-le, ces voleurs et criminels qui passent leur temps à insulter notre premier ministre nous fait mal. Vous avez les moyens et pouvoirs légaux. Votre état est faible, monsieur le président. Xam nga yii kenn mësu ko gis.
Vraiment.
Lii yëpp nag.
L'état est faible.
Waaw, lii yëpp nag parce que tout simplement dañ ne naay nee nañ na Diomaye tëj ñun ñii, tëjaale ñoom Macky Sall, tëj ñëpp.
Bon, moi j'ai une question.
Foofu laa bëgg nga ñëw ci.
Man j'ai une question.
Muy.
Ñoom, qu'est-ce qu'ils veulent à la limite?
Ah, ñoom li ñu bëgg.
Mooy.